Jërë ngeen jëf suñu mbokk téléspectateurs yi teewlu inforewmi.com, nuyu nañ leen, jaajëfal leen saa su nekk ci teelu bu ngeen ñi teewlu. Tey nag dama ñëw fii ci Tëngéej seet si jëmm ji di Serigne Modou Ladiane, fekk si ko ci boutique bi, macha Allah, ngeen miin ko bu baax a baax ci réew mi, ràññee ko ci fajam gu muy def fii ci réew mi. Sëñ Modou, ginnaaw bi ma la nuyoo rek, dama lay bàyyi nga nuyoo suñu mbokk téléspectateurs yi. Tey nag dafa mel ni da nga ñëw fas yéene ñëw présenté ay garab yoo xam ne si, macha Allah, yaa ngi ciy dimbali jaami suñu borom yi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, jul ci yonent Yàlla Muhammad, ñu ngi sant mboolem wàllu Yàlla yi, di sant mboolem ñi nga xam ne dañuy nekk ci internet bi di seetaan site bii nga xam ne mooy Infos Rewmi ak mboolem àdduna bi yëpp. Ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen nuyu. Ñu am mbégte lool tey teewaat fii ci suñu bitig bu mag bii di Naylul Huda Shifaa li kulli daa. Maanaam bitig la boo xam ne maanaam mooy renu njub bi nga xam ne, wala boog ñu ne renu kàttan bi nga xam ne, wala boog ñu ne ren bu am doole bi nga xam ne lépp loo xam ne feebar la ci jëmmi doomu aadama bi daf koy raxas ba mu set. Te nag ñu fas yéene woon a ñëw jàkkaarloog jaam Yàlla yëpp ngir garab bu nekk rek ñu wax lan mooy njëriñam, waaye garab bu nekk rek ñu wax lan lay def ci jëmmi doomu aadama bi, waaye garab bu nekk nag ñu wax naka lañ ko war a wutee ak naka la ñuy def ba doomu aadama bu ko jëfandikoo mën cee jëriñu. Bu ko defee, incha Allahu, ñu njëkk ci garab bii nga xam ne ñun ñu ngi ko tuddee terminus. Ñu njëkk ci garab bu am solo bii nga xam ne moom mooy terminus lañ ko tuddee. Ñu ngi ko liggéeyee ci gàncax yi nga xam ne nag fii ci dëkk bi, wax dëgg Yàlla, fi la gàncax yi cosaanoo. Maanaam li ñu liggéey lépp ñun ci suñu garab yi, amul benn boo xam ne dañ génn wuti ko ci bitim réew. Maanaam moo xam Afrique la, moo xam Europe la, moo xam feneen. Waaye bépp garab boo xam ne ñu ngi koy liggéey, ñun ñoo ko wutal suñu bopp ci suñu loxo, ñun ñoo ko composé suñu bopp ci suñu loxo, waaye ñun ñoo ko defar ba jaam Yàlla yi mën koo jëriñoo. Bu ko defee, garab bii nag li ko composé bëri na lool. Mën nañ ci wax lu mel ni petit cola, mën nañ ci wax lu mel ni jar ak yeneen xeet yoo xam ne mi ngi ci biir, bëri na. Bu ko defee nag, boo defee composition su boobu ba pare, nga doog wut sa aaya alxuraan yi nga xam ne moom moo ci dem, wala sa xaatimi alxuraan yi nga xam ne moom moo ci dem, nga doog koo defar pour jaam Yàlla bi mën koo jëfandikoo. Waaye jaam Yàlla bi nga xam ne nag dafa am jafe-jafe ci nga xam ne moom ci wàllu kàttan, wala dafa am jafe-jafe ci wàllu hémorroïde, wala dafa am jafe-jafe ci wàllu seere, moom garab bi moo ko tax a jóg, looloo ko tax a jóg. Maanaam buggutuma dégg damay sëy te bala maa am maanaam 5 minutes damay daanu. Gawma loolu. Dama waxtaan ak benn waay boo xam ne autorité bu mag la, mu wax ma ne ma dañ jàng ci science ne doomu aadama bi mënul sëy lu ëpp 5 minutes. Ma weddi loolu. Ma wax ne képp koo xam ne jëflante na ak Serigne Modou Ladiane, Yàlla dimbale ko ba mu am taw féexam, kooku bu ko neexee mu sëy sax lu ëpp 30 minutes. Ndax damay wax ne sëy moom ci wër rek la aaju, ak ci xel mu dal, ak ci esprit. Maanaam ni ma ko mën a waxee, maanaam jaamu Yàlla fekk mi ngi ànd ak xelam, fekk mi ngi am wér, jamono ju nekk mën na sëy ba li mu soxla mu am ko. Bu ko defee nag, loolu jaam Yàlla yi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Garab gii mu ngi tudd terminus, ñun ñoo ko composé, te képp koo xam ne jëflante na ak moom, lépp luy jafe-jafe ci wàllu hémorroïde wala ci wàllu néew kàttan, ci kàttan Yàlla mbaa xam ci nu mu gën a gaawee dina tàqale ko moom. Waaw, xam nga damay faral di wax ne jaam Yàlla yu bëri bëri seen jafe-jafe dafa nekk ci ñaar wala ñett. Dafa am koo xam ne jafe-jafeem nekkul ne néew kàttan la. Xam nga néew kàttan mooy ki nga xam ne day sëy mënewum di gaaw a tuuru, wala bu sëyee benn yoon pour mu siyaat daf koy xaw a të. Waaye ki nga xam ne dafa tële nag, kooku moom sàkkaraam jóg sax daf koy të, maanaam sàkkaraam duutul jóg, wala bu sàkkara bi jógee du dëgër. Kooku garab bii lay jëfandikoo, mooy kàttan bii ngay gis. Bii nga gis ñu bind kàttan, alxuraan la. Ñi ngi koy boolee lem ak xorom. Maanaam ki nga xam ne dem na ba tële, maanaam siditam yi dafa yàqu, mënatul jóg, wala boog su jógee du dëgër, wala su sëyee bu daanoo benn yoon pour mu jógaat da koy xaw a jafe, kooku nga jëfandikoo lii. Xam nga loolu nag dafa am loo xam ne moo koy indi, dafa am jafe-jafe yoo xam ne moo indi loolu. Dafa ci am jaamu Yàlla yoo xam ne dañuy focc seen sàkkara, maanaam dañuy jël seen loxo di sëy ci seen sàkkara. Loxo nag dafa am tooke, ba pare it dafa am dangar. Sëy boobu ñuy sëy ci seen loxo dafay dem ba dafay yàq seen sidit yi. Loolu mooy waral sàkkara bi su jógee dootu dëgër, wala bu sëyee benn yoon pour mu sëyaat da koy xaw a të. Yooyu nag ba tey lu koy indi, jaamu Yàlla bi du ci tayeefam la koy defee. Bëri na jaamu Yàlla yoo xam ne dañuy sëy ci seen loxo, li koy indi mooy rab moo koy def. Maanaam rab bi moo koy xiirtal muy sëy ci loxoom, waaye heure bu mënewam tuuroo rek mu réccu ci lu tax mu def loolu. Kon jaam Yàlla yi nga xam ne egg nañ ci seen sàkkara jógatul, wala ñu yegg ci seen sàkkara bu jógee duutu dëgër, kooku buñ ñëwee ñu ngi leen a jox garab bii ngay gis ñu bind ci kàttan. Nga xam ne buñ ko xasoo jëfandikoo rek dafay defaraat sidit yi. Bu la neexee mën nañoo sëy ñaari yoon ba ñetti yoon ci guddi gi, incha Allah, ci kàttu Yàlla. Garab gii nag moom moo tudd kàttan. Bu ko defee buñ jógee foofu dañuy ñëw ci wér-gi-yaramu jaamu Yàlla bi, parce que baax na jaamu Yàlla bi bala muy tal sëy, jaamu Yàlla bi bala muy tal lekk, Waaye jaamu Yàlla bi bala muy tal naan booba day fekk mu am wér ba pare. Bëri na loo xam ne ñu ngi koy consommer fii ci dëkk bi, maanaam jaamu Yàlla yi moom la ñuy jëfandikoo suñu war a dund, dafa dem ba dafa indil jafe-jafe jaamu Yàlla yi ci wàllu wér-gu-yaram. Bu ko defee bëri na kook tamit wàllu tëli bii ñu doon wax léegi, bu fekkee jaamu Yàlla bi dafa am jabet, sàkkaraam dana jóg waaye dutul dëgër. Bu fekkee jaamu Yàlla bi dafa am jabet, dafay dem ba day delloo sàkkaraam gannaaw, maanaam sàkkara bi bu fekkoon ne amoon nag 14 centimètres wala 15 centimètres, mën na yóbbu sàkkara bi ba ci 7 centimètres, maanaam day delloo sàkkara bi mu gàtt. Loolu nag jaamu Yàlla dañu koy jàmbat lu bëree bëri, nga xam ne dañuy dem ba dañ lay jàmbat sax na dañoo bëgg maanaam seen sàkkara lu ko mën a indiwaat pour mu dellu. Ñuy wax ne képp koo xam ne dem na ba toll foofu, suñu seetsee ñu yokkal ko sàkkaraam ba ni mu soxla mu toll fa incha allah. Ku baax, ñu leen di présenté waat garab bu am solo bi nga xam ne moom laa doon tudd léegi, muy ci wàllu jabet. Damay wax ne bépp jaamu Yàlla boo xam ne dem na bañ dagg sa tànk, wala nga dem ba wax dëgg Yàlla mënutoo dara ci wàllu sëy, bu boobaa ma ne tooñ nga sa bopp. Képp koo xam ne am na jabet, bu ñu seetee ci kàttanu Yàlla ñu wàcce suukar si ba mu jeex tàkk. Damay wax ne léegi rek dafa am benn jaamu Yàlla boo xam ne ñëw na fi, jabaram mi ngi tolloon ci 4 grammes yoo xam ne teg na. Bi ñu ko joxee garab yi nga xam ne jëfandikoo na ko, dafa dem ba presque gisatul dara. Képp bu damay wax ne man weddi naa ne bu kenn wax na am na feebar boo xam ne du wér, parce que loolu Alxuraan indiwu ko, loolu yonent Yàlla Muhammad indiwu ko, loolu Borom bi subhaanahu wa taala indiwu ko. Waaye nit ñi ci seen xelu bopp ci la ñuy jëfandikoo pour mën a wax ne feebar bii dana wér, feebar bii du wér. Man gawma loolu. Moo tax ma tuddee sama bitig bi Nel Huda Sifaaw li kulli daa, maanaam renu njub la boo xam ne bépp feebar lay saafara. Damay wax ne xanaa koo xam ne gisuñu ko, waaye képp koo xam ne seet nañu, incha allah ci kàttanu Yàlla dina am tawféex. Kon ki nga xam ne problème mu jabet la am, na gëm ne bis ni ki tey jabetam bi lu mën a dañ la, waaye na gëm ne jabetam bi lu mën a wér la, waaye na gëm ne tamit bu fekkoon ne dafa dem ba am jafe-jafe ci wàllu lekk, ñu di ko pikiir, même bu demee ba toll ci dañ koy pikiir mu doog a lekk, su ñëwee ñu tàqali ko ak moom ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Kon daal li ma mën a wax ci gàttal mooy jabet moom dañ koy raxas ba mu set wecc ci jëmmi doomu aadama bi incha allah. Bu ko defee wàllu jabet ci lañ jógee, waaye am na li ñuy wax siti, nga xam ne léegi bëri na bëri goo xam ne wax dëgg Yàlla bépp damay wax ne amul benn jaamu Yàlla boo xam ne amul siti. Waaye siti feebar la boo xam ne du indi feebar, waaye feebar la boo xam ne bu njëkkee ci jaamu Yàlla bi dafay dem ba dafay dalal yeneen feebar yi. Maanaam mi ngi mel ni gan gi njëkk ci kër gi, raxas kër gi, bale kër gi ba mu set mu toog. Bu ko defee keneen ku ñëw rek da ngay am foo nekk. Bii ci wàllu siti lay dox. Boo koy jël daf lay tuurloo ndox, nga xam ne boo koy naan da nga koy jël kaas suba, bëccëg, ngoon, nga gis ne da ngay tuur ndox lu bëri, da koy raxas ba mu set wecc. Te siti bokk na ci feebar yi gën a dansé, maanaam feebar la boo xam ne dafay indi ay feebar, maanaam day dalal feebar, waaye feebar la boo xam ne dafay indi néew kàttan, waaye feebar la boo xam ne day yàq mëniwu doomu aadama bi. Day dem ba doomu aadama bi mëniwam bi walax njaan yi da ko yàq, parce que nit ku nekk war na am 20 million ci walax njaan. Léegi bu fekkee walax njaan yuy nag amuñu activité, wala walax njaan yuy suñu génnee dañuy dee bala ñoo àgg ci ku jigéen ki, loolu mooy waral nga gis doomu aadama bi am kàttan, am doole di sëy te du mën a am njaboot. Bu ko defee képp koo xam ne dem na ba toll ci sa maniwu maanaam dafa oyof, wala maanaam sa walax njaan yi dañoo dee, soo ñëwee ñu jox la garab yoo xam ne moo koy defaraat, moo koy yokk ci kàttan Yàlla ak mbaaxam ba la nga soxla ci incha allah nga mën koo am. Képp koo xam ne siti daf ko sonal ba nga xam ne maanaam wax naa ko léegi, ma ne bu dee ci góor ñi dafay yàq seen maniwu, waaye bu dee ci jigéen ñi tamit noonu la, dafa leen yàqal ba nga xam ne pour ñu am doom dafay xaw a jafe. Waaye képp koo xam ne siti sonal na la ci wàllu jigéen ñi, ñëw nañ ak ñoom ci mbir yu am solo, maanaam dinañ raxas siti bi ci ñoom, même bu fekkoon ne dafa dem ba munoo am karaw, wala dafa dem ba day génne ay picc ci sa kanam gi, moo xam ay picc soccet lay doon, wala dafay génne ay picc ci sa yaram bi, wala day def ay xam ci sa yaram bi, wala boog sa yaram bi day def taas. Yooyu yëpp Sëriñ Modou Ladiane fàggul na ko jaam Yàlla yi, waaye fàggul na ko jigéen ñi ba nga xam ne dañ ci mën a gis seen bopp incha allah. Képp koo xam ne am na jafe-jafe boobu, bu ñu seetsee bañ xool ko, parce que tamit ñun dañuy def consultation, du ñu yem rek ci jaamu Yàlla bi ñëw rek ne lii moo ma jot wala lii moo ma dal rek ñu jël garab jox la, waaye dañuy xool ba xam li la dal, xam ban garab la méngoot, xam ban traitement nga war a jël, ñu doog laa jox garab nga tàqali ko moom incha allah ci kàttanu Yàlla maa xam. Bu njëgee foofu dañuy ñëw ci wàllu rab, nga xam ne sonal na jaamu Yàlla yi, nga xam ne tey bëri na kër goo dugg, wallaahi gis nga koo xam ne ña ngi ko ber parce que dafay daanu, wala fu mu toll gémmiñ gaa ngay fuuru, wala fu mu toll dafay crise. Loolu dañ bëgg mu jóge fi. Loolu waral ñu liggéey garab bu am solo bii nga xam ne alxuraanu karim la, ñu liggéey ko ci sóoratu Suleymaan, waaye liggéey ci boole ci xaatimi Suleymaan yi, waaye liggéey ko ci jalaal waa yeneen i xeet yoo xam ne mu ne su ko lim. Bu ko defee jaam Yàlla bi nga xam ne wàllu rab daf ko sonal, Damay wax ne lépp lu Yàlla bind, doomu aadama moo ko gën. Kon doomu aadama bi warul yaafuus, waaye warul ñàkk fayda ba li nga xam ne mooy rab wala seytaan wala dëmm wala jinne wala lu mu mën di doon rek di am ci moom yoon ba man koo tënk. Déedéet, gëmuñu ma loolu. Bu doomu aadama bi bu ñëwee ci man, ñu jox ko yoon boo xam ne incha Allahu, moo xam seytaan la, moo xam rab la, moo xam wàllu jinne, waaye lépp luy lor la rek, ñu jox la ko aar ba loolu du ko mënal dara incha Allahu. Loolu waral ñu fàggu biteel yu am solo yi nga xam ne ci wàllu wu lay dox. Te ñun nag lépp lu ñu liggéey nag alxuraan la. Dama koy wax parce que borom bi subhaanahu wa taala moo wax ne ma faratnaa fil kitaabi min shay'in. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ne téeréem bi bàyyiwul dara. Kon ku xamul na wax ne man maa xamut wala fii laa yem, waaye bu mu wax mukk ne lii du wér wala lii kenn mënu ko faj. Man gëwma loolu parce que alxuraan waxu ko, yonent Yàlla Muhammad waxu ko, borom bi subhaanahu wa taala waxu ko. Kon lépp loo xam ne feebar la bu ñu wàcce rek, am na garab bu koy faj. Te bépp garab boo gis am na aaya bu mu tolloog ci alxuraan. Ma jox la ci exemple, tey boo demee ci wa yansuruka laahu nasran asisan, mi ngi tekk ne wa yansuruka laahu, Yàlla dana la dimbale, nasran asisan, ndimbal gu yëkkati ko. Soo demee nga xool garab bu ñuy wax wasosoor, soo ko adabee isaab ko mu jox la, mu ngi nekk moom ci boppam 810 18. Soo demee ci wa yansuruka laahu, maanaam garab bu monté mu jox la loolu, ñu tolloo ñoom ñaar. Kon bépp garab boo xam ne Yàlla sàkk na ko rek, am na aaya bu mu tolloog. Soo demee xool aaya ba da nga ko gis, tey jaamu Yàlla bi dinañ ci mën a jariñu ba gis ci boppam incha Allah. Bu ko defee, bu ñu jógee foofu dañuy ñëw ba léegi. Wax naa léegi siti dafa am ay xeet, dafa am ay xeet, te xeeti siti yi ba léegi bokkul. Dafa am koo xam ne ndoxum siteem ci biir la nekk, waaye dafa am koo xam ne ndoxum siteem dafay génn. Ki nga xam ne dafa dem ba egg ci ndoxu siti mi day génn, moom dañ koy composé, parce que dafa am siti boo xam ne moom sunguf moo koy faj, waaye dafa am siti boo xam ne moom reen moo koy faj, waaye dafa am boo xam ne xob moo koy faj. Faaw jaamu Yàlla ñu ràññee loolu. Waaye am na boo xam ne xas moo koy xaj, moo koy faj. Moo tax am na boo xam ne boo ko bëggee faj, faaw nga wut xasu ngay daan, faaw nga wut salaam, faaw nga wut yeneen xeet yi nga xam ne moo cee ànd. Waaye am na bopp boo ko di wut, ay sunguf ngay wut. Loola waral bu ci nekk rek ñu gëstu ko ba xam fan lañ ci jaar, ba xam naka lañ koy composé pour jaam Yàlla mën a jariñu. Waaye kon am na kook xob moo koy faj. Wallahi feebaram boo jëloon bépp garab nga xas ko defal ko, boo ko joxee du wér, parce que séqutal xas ma dara, moo tax xas ma du ko faj. Waaye boo jëlee ci xob yi rek jaar fa nga ko war a jaar, mu gis ci boppam ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam incha Allah. Bu ko defee suñ mbokk jigéen ñi ba léegi dañuy dellusi ci ñoom. Ba léegi du ñu jógee ci jigéen ñi, ndax du ñu génn it ci liñ nekkoon léegi muy wàllu siti, parce que jigéen ñi am nañ jafe-jafe ci seen bopp, maanaam pour ñu am wàllu karaw, am nañ problème ci am wàllu karaw. Loolu waral ñu liggéey suñu diw bopp bii. Képp koo xam ne maanaam karawam dafay ruus, wala boog pour mu karaw gi sax sax da koy të, wala boog karaw gi day dem ba mu ne màgg na rek nga gis karaw gi yëpp daggaat wadd, kooku moo tax ñu indi diw bopp bi nga xam ne bu koy jëfandikoo te ñetti yoon la koy jëfandikoo ci semaine bi. Maanaam su ko jëlee altina dafay jëlal talaata, àllarba mu jël ko dafay jëlal alxamis, àjjuma mu jël ko mu jëlal dimanche, mu jëlal samedi. Bu ko defee jaamu Yàlla bi dina ko mën a jëfandikoo ci kàttanu Yàlla mbaaxam ba karawam fépp fu xam ne soxla na karawam àgg fa rek, di bopp dana fa àggale karawam incha Allah. Traitement la li may wax, sëñ Mor Ladiane rek mooy taxaw wax ne képp koo xam ne jël nga sama garab te gisoo ci sa bopp, ñëwal ñu delloo la sa xaalis wala ñu teg la ci beneen yoon boo xam ne, parce que beneen yoon boo xam ne moo lay eggale fa nga bëgg. Parce que amul benn garab boo xam ne rek maanaam mooy faj jaamu Yàlla yëpp. Damay wax ne mën nga jël garabu hémorroïde bii nga jox ko jaamu Yàlla bi mu jël ko wér, nga jox ko jaamu Yàlla bii bu ko jëlee du wér. Loola nag la jaamu Yàlla bi war a gëstu ba xam lan moo ko waral. Bu ko defee nag boo gisee ñuy wut bu ci nekk ñu am ci ay yoon, maanaam bu fekkee ne garab bii moo la war a faj te fekk na jëloo ko beneen nga jël, bu boobaa la ñuy def mooy góorgóorlu pour jox la beneen garab. Waaye bala ngay yegg foofu nag la ci njëkk mooy nga gëstu doomu aadama bi, xool ko ba xam ndax ren moo ko war a faj wala sunguf moo ko war a faj. Loolu waral ñu ne garab bu ci nekk rek dañuy am yoonam pour mën koo jëfandikoo. Kon daal képp koo xam ne am na jafe-jafe ci wàllu karaw, diw bopp baa ngi nii nga xam ne moo gaaw ci maanaam yóbbu jaam Yàlla bi fa mu bëgg karawam yegg fa incha Allah, ci kàttanu Yàlla baa xam incha Allah. Bu ko defee dañuy jàll ci savon yi, mu nekk savon yoo xam ne yu am solo la. Sëñ bi, suñ mënoon a lim li nga xam ne moom lañ ko composé, wallaahi bëri na bëri goo xam ne mëne su ko wax, parce que dafay dindi ay xam, savon bi dafay dindi rew, waaye savon bi dafay dindi ay tache. Waaye ki nga xam ne yaramam dafa bëgg yaramam liis rafet te du xeesal, parce que damay wax ne xeesal baaxut, xeesal baaxut, na ko jaam Yàlla yi bàyyi. Borom bi subhaanahu wa taala du la bindee ni mu la bindee.
Nga mel ni nga mel, nga bëgg ko xeeb pour bëgg a fekk keneen. Waaye mën nga jël loo xam ne dafay defar sa yaram, mu rafetal sa yaram ba képp ku la gis xemmeem la, sa yaram du am benn taas. Loolu moo waral ñu liggéey lii nga xam ne mooy savon bii nga xam ne képp koo xam ne jëfandikoo na ko, incha Allahu dana ci gis boppam. Day wax ne bépp loo xam ne jaaxal na jaam Yàlla bi, na jokkoo ak Serigne Modou Ladiane mu teg la ci yoon. Damay wax ne demal fu la neex, waaye li ci am solo mooy fi ngay mën di dem nga gis ci sa bopp, waaye nga mën ci am tawféex ci kàttu Yàlla ak baaxam, incha Allah. Kon savon yaa ngi nii, waaye nag ñaari xeet la, parce que dosage yi dafa bokkul. Loola waral bi ñu ci defaree bii, ñu defar ci bii nga xam ne mooy petit modèle bi, nga xam ne moom tamit am na solo, am solo goo xam ne lépp lu mu fekk ci jaam Yàlla bi daf koy raxas. Moo xam cat la, moo xam yaa ngi ragal làmmiñ boo xam ne jekku na la, wala yaa ngi ragal tey ay musiba yoo xam ne yaa ngi koy séentu na mi ngi ñëw, moom tamit wax dëgg Yàlla baax na lool ci raxas loolu, incha Allah, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, incha Allah. Mbokk yi, damay wax ne bu benn jaamu Yàlla dem ba wax ne maanaam moom gisatul boppam, ne moom duutul wér, déedéet. Man Serigne Modou Ladiane gaw ma loolu. Loolu waral ñu taxawaa indi ferñeent bu am solo bi, garab bii nga xam ne fenugrec la. Kii li mu composé dafa bëri, li mu composé bëri na bëri goo xam ne walaay même bu fekkoon yaa ngi seere wala ci sa bopp da nga toog 3 jours doo dem toilette, soo ko tàmbalee jël rek nga gis ne lépp lu nekk ci biir bi da koy raxas. Soo demee toilette, boo amee seetlu, da ngay gis ne dafay ñuul kukk, dafay raxas li nekk ci biir ba mu set ci kàttanu Yàlla mbaa xam mu jox la doole, waaye jox la sawarte, waaye jox la kàttan, incha Allahu. Mu nekk garab bu am solo, moom tamit sëñ Modou Ladiane daf koy liggéey di ko jëflanteeg jaamu Yàlla yi. Jaamu Yàlla yi nga xam ne nag maanaam nekk nañ ci wàllu hémorroïde. Xam nga hémorroïde dafa am ay façon. Daf ci am hémorroïde boo xam ne dafa nëbbu, maanaam bi nga xam ne dafa nekk ci biir, waaye daf ci am hémorroïde boo xam ne it dafa génn. Bu dee ki nga xam ne hémorroïde bi nga xam ne dafa nëbbu la am, bi ne ci biir, moom préparé nañ ko ci benn garab, waaye garab boo xam ne mën nañ lim feebar yi nga xam ne moom lay faj. Maanaam garab bi dina faj hémorroïde, waaye dina faj maanaam ki nga xam ne dafa am wàllu saan, da koy dindi, waaye dina faj li nga xam ne moom moo di ki nga xam ne maanaam bu lekkee maanaam dënnam dafay tàng wala boog xol bi dafay tàng. Maanaam garab bi ki nga xam ne maanaam wàllu kàttan buy sëy mënu bi day gaaw a tuuru, da koy faj. Mu nekk benn garab boo xam ne pour yombalal jaamu Yàlla yi nga xam ne buñ daan ñëw dañuy wut garabu kàttan, wut garabu tension, wut garabu nangam, wut garabu nangam, ñu composé garab boo xam ne soo ko jëlee ci kàttan Yàlla mbaa xam lim làmboo ci ay feebar mën na dem ba 10 feebar wala lu ko ëpp. Te jëlin bu yomb nga koy jël, maanaam tàngal ndox ba mu tàng, nga sotti ci sunguf bi, sotti ci ndox mi, bàyyi ko ba mu sedd, nga segg ko, di ko jël kaas suba, kaas ngoon. Moo xam hémorroïde la, moo xam ndoxu siti la, moo xam asma la, wala bépp xeet boo xam ne mi ngi sonal jaamu Yàlla bi rek, incha Allahu su ñëwee ñu leeralal ko, wax ko na ko la koy jëfandikoo ba mën cee gis boppam. Kon hémorroïde, comme ni ma ko waxee léegi, comme dafa bëri ay xeet te benn xeet bu ci nekk rek bokkut ak boromam, baax na ñu leeral ci jaamu Yàlla yi pour ñu mën ko ràññee. Bu ko defee ki nga xam ne hémorroïde bu génn la am, maanaam hémorroïde tam dafa génn, su toogee maanaam tubayam dafa faral di tooy, wala suy dem toilette dafay sonn parce que picc bi nga xam ne moom mooy génn, wala boog yenn saa yi sax dafay génn deret. Kooku moo waral ñu liggéey pot bi nga xam ne daf koy diw ci gannaawam, maanaam fi mu demee toilette la koy diw, buy tëdd la koy diw, bu xëyee bu songoo ba pare mu diwaat ko. Ki nga xam ne hémorroïde bu génn la am, waaye nag bu boobaa daf koy booleeg li nga xam ne mooy di sunguf bii nga xam ne moom lay jëfandikoo, nga xam ne sunguf bii moom lay def ndox di ko jël suba ak ngoon, incha Allah, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Kon képp koo xam ne am na jafe-jafe ci wàllu hémorroïde, moo xam bu génn la, moo xam bu nëbbu la, incha Allahu dañ koy dàq génn ko ci nu mu gën a gaawee, incha Allah. Mbokk yi, bu ñu jógee foofu dañuy ñëw ci wàllu frotté bi nga xam ne jaamu Yàlla yu bëree bëri am nañ jafe-jafe, am nañ bu ñu yeewoo sax pour ñu jóg daf leen di xaw a jafe lool, ndax métit wala maanaam liggéey bu ñu doon liggéey daf leen di jàpp. Loola taral ñu woon ñu liggéey frotté bi nga xam ne képp koo xam ne dafay tëdd diwoo ko, su jógee sangu rek, Yàlla defal ko tawféex, defal ko kàttan, waaye defal ko doole, incha Allahu.
Léegi bu fekkee ñi nga xam ne si dañoo amee ulcère, ñu koy tuddee góomu biir ci wàllum wolof, booboot nekk na loo xam ne si sonal nit ñi ko am, dañuy dem fu ne, sëriñ bu ne ñu dugg fa, waaye pour mu deñ dëgg moo jafe. Ndax am nga fi garab yi?
Waaw, xam nga ulcère moom dafa am fu muy tàmbalee. Maanaam jaamu Yàlla bi boo demee ba mu naan dama am estomac, estomac boobu nag su demee ba yàgg mooy dem ba man mujj doon ulcère.
Boo dee jaam Yàlla bi nga xam ne loolu dafa am jafe-jafe boobu, incha Allah bu ñu seet seet dañ koy faj. Wax naa la léegi wan la benn sachet boo xam ne mën na la bu ñu doon lim li muy faj ci ay garab, pour lim ko dana xaw a jafe. Maanaam bëri na loo xam ne daf koy saafara, te yooyu yëpp ñu ngi ko composé ci garab yoo xam ne fii lañ ko lijjantee ci biir dëkk bi, waaye ci biir Sénégal nga xam ne génnuñu fii. Lépp lañ composé tamit, yóbbuñ ko ci machine, yóbbuñ ko ci fenn, waaye ñoo ko composé ci suñu loxo yi. Kon wax na ne maanaam nit ki mi ngi yem ci góorgóorlam rek, fa mu bëgg a yem mu yem fa, ci ak góorgóorlam la yem. Waaye daal ki nga xam ne am na ulcère ba nga xam ne maanaam bu lekkee lu weex, lu mel ni kaani wala lu mel ni daqaar wala yeneen xeet yi nga xam ne dafay weex ci biiram, kooku am na lu ñu ko jox loo xam ne sungufu ngeer lay ànd ak mu di ko jëfandikoo ci sens yi, da koy faj ba mu wér. Xam nga bëri na loo xam ne jaamu Yàlla mi ngi koy wuti di ci fay xaalis bu dul jeex, wala mi ngi dem ba Europe di ko faje ji, fekk na wallaahi la koy faj mi ngi ko bàyyi ci biir këram. Gis nga ngeer nii ak rat amul lu mu mënta faj ci àdduna, waaye ci kaw nga xam naka lay fajee, waaye ci kaw nga xam naka nga koy composé, waaye ci kaw nga xam boo ko composé pare naka nga koy jëfandikoo. Ma wax la ne man bi may gën di nekk xale di gën a nekk ndaw, wallaahi ku ci daan am góom wala moo xam nu mën a toll, ci ngeer ak rat rek la ko suñu maam daan fajee. Moo tax faj doon nañ ko ci suñu ñaari maam, muy ki suñu waajur bi jur suñu papa, waaye doon nañ ko ci suñu waajur bi jur suñu yaay. Waaye doyuñ foofu de, ñu góorgóorlu ci génn ci góorgóorlu ci wuti ba tase seexul mu rabbi boo xam ne moom moo nañu yéen a ngi nii, seen borom a ngi nii, ba tax lépp loo xam ne jaamu Yàlla bi tawat na ko. May wax ne lépp lu jaamu Yàlla rusu te tawat rek, rusu ñoo taxaw ne mën nañ ko faj, waaye ci kaw rek ñu xool ko ba xam lan mooy jafe-jafeem. Parce que sëñ bi na jaamu Yàlla yi bàyyi xel ne feebar ci ñaari fànn la. Dafa am feebar boo xam ne feebaru ruu la, am feebar boo xam ne feebaru yaram la. Feebaru yaram nag li koy faj mooy ren, mooy alxuraan, mooy sunguf, mooy xob. Waaye feebaru ruu moom li koy faj mooy jaam Yàlla bi ñu jox la sikarullah nga di ko liggéey, moo xam salaatul faatiha la, moo xam laa ilaaha illallaah la, moo xam astaghfirullah la, ba keroog mu saafara feebar boobu. Waaye feebar bi gën a dangereux nag te nit ñi bàyyi ko di jëfandikoo feebar bi nga xam ne moom lañ gis, maanaam feebar bi gën a garaaw mooy feebar ruu. Nit ki su demee ba ruu am yàqu rek, ba ruu am feebar rek, moo waral caaxaan yu bëri yi ngay gis, waaye moo waral mooy Yàlla gu bëri gi ngay gis, waaye moo waral maanaam reyante gu bëri gi ngay gis, waaye moo waral lekk lu la liwut gi ngay gis, waaye moo waral lépp loo xam ne caaxaan yi wala xeexoo yi am ci àddina bi, loolu feebar ruu moo ko indi. Bu fekkoon ne jaamu Yàlla yi yar nañ ruu yi, waaye bu fekkoon jaamu Yàlla yi faj nañ seen ruu yi ñu wér, bu ko defee boobaa nit ku nekk yëg na yow mii yaay kiy wax ak yow, waaye yëg ne ki nga bëgg a def lu bon mooy yow te yaay moom. Bu boobaa kon feebar yu yëpp dafay daal di dañe, dafay daal di jógee, kon lu bon duutu fi amati. Waaye feebar bi ci topp nag muy feebaru jëmm nga xam ne mooy feebaru yaram, nit ñi parce que ci feebar boobu rek lañ daw jëm, te feebar boobu pour mu wér faaw feebaru ruu wér ba pare. Bu fekkee ne sa ruu gi dafa feebar, yaa ngi def ci dëkk ci def lu bon, yaa ngi dëkk ci wax lu bon, yaa ngi dëkk ci jëf lu bon, di jëf lu bon, ba pare nga bëgg a faj feebar bi nekk ci jëmm ji, wallahi da ngay dem ba sonn rek ba dee, waaye loolu du sotti. Kon na jaamu Yàlla yi xam ne ñaari feebar yi ñoo fi nekk, te ñaari feebar yu yëpp nag ci kàttan Yàlla mbaa xam bu ci nekk rek ñun dañ koy saafara, dañ koy dindi ba mu tàqali ko jaamu Yàlla bi incha Allah.
Macha Allah. Léegi bu fekkee ñi nga xam ne si dañoo amee ay tànk yu metti, des fois day faral di sonal mag ñi ba ci ndaw ñi sax, parce que feebar la boo xam bu njëkk jigéen ñi daan am doom ñoo ci daan jëlee ay tànk yu metti, mais léegi dafa bari lool ci jamono ji fi toll ñi nga xam ne seen tànk day metti.
Ki nga xam ne dafa am feebaru tànk bi métti, moo xam rhumatisme la, moo xam arthrose la, wala moo xam bépp xeetu feebar la, wala sax muy ki nga xam ne dafa paralysé, maanaam ki nga xam ne dafa paralysé, genn wetam gi, genn wet gi moo bañ, wala boog moo xam yaram wi yëpp moo bañ. Am na loo xam ne ñu ngi koy liggéey ci gare su bay lañ koy liggéey incha Allah. Suñu liggéey li ñu liggéey pare jox ko ko, ñu di ko defee massage, dafay dem ba da koy dindi ba mu set wecc. Moo xam bépp feebar la boo xam ne même bu dee feebaru deret la sax moom moo la jàpp, moo xam bépp feebar la boo xam ne rek mu ngi dox ci biir yaram bi di indi jafe-jafe, suñ ko xoolee ba xam lan la, xam naka la duggee ci doomu aadama ak lu ko ci def rek, danañ ko wax ban yoon la mën a jaar incha Allah pour tàqale ko moom incha Allah.
Paralysé ba mu dem ba gañe ko sax mu tëdd.
Sëñ bi ku paralysé faj nañ ko fajati ko, wallahi Yàlla moo tax ñu di ko wax. Te am na jaam Yàlla yoo xam ne jëflante nañoo ñun, xam nañ bu baax la ñuy wax. Ki nga xam ne dafa dem ba paralysé, xam nga jaamu Yàlla bi xamoon ne paralysé sidit la bu bañ, maanaam neer la, maa xam neer bi dafa kepp wala mu dem ba sidit ci boppam moo doxatul. Kooku li ñu koy jox buñ ko koy maasee dafay dem ba da koy raxas, da koy dindi ba mu dañ, mu doxaat doxi soxlaam incha Allah ci kàttanu Yàlla mbaa xam. Bëri na kook tey tële na ci biir kër ci bépp xeet rek, ñaar yi moo ko ko jox. Bu fekkee góor la ci wàllu sëy, li ko koy jox benn la, moo xam mu am li nga xam ni moom moo di jabet, wala mu xam am li nga xam ne mooy hémorroïde boo xam ne dafa yàgg, wala mu am li nga xam ne siti boo xam ne dafa yàgg, dafay dem ba dafay wàññi nit ki, dafay dem ba da koy yàqal ci wàllu doom wala beneen yeneen xeet yoo xam ne da ciy dugg, yoo xam ne buñ ko doon détaillé mën nañ fa yàgg incha Allah.
Macha Allah, waxtu bi.
Xam naa moo ñu dab sax, dama lay bàyyi nga tàggatoo rek, joxewaat adresse yi ak képp ku soxla sëñ Modou fan nga koy fekk ak bitig bi, ba xam Tëngéej rek la nekk wala am na yeneen barab yoo xam ne si jàppandil nga ko jaam yi.
Waaw, am na yeneen barab yoo xam ne jaam Yàlla yi bitig bi dana fa jàppandi, waaye nag incha Allah ci liggéey ba lañ nekk, pareegut. Mooy fu mel ni Touba, fu mel ni Thiès ak fu mel ni Mbour. Waaye Mbour nag la ñuy njëkk a dem, parce que Mbour sax soo xoolee sori na lool liggéey bi, parce que li jëm ci li fa war a dem, parce que liggéey bi pare na. Waaye incha Allah ci fan yu néew rek danañ tasewaat ak yéen, waxtaan ak yéen kañ la ñuy dem Mbour pour mën a sottal bitig boobu incha Allah ci kàttan Yàlla ak mbaaxam. Xanaa di wax na rek képp koo xam ne yittewoo nañu rek, bu jëfandikoo ci numéro yii rek wala mu ñëw ci jotaay yii, fu mel ni Parcelle danañ fay nekk, waaye danañ mel nekk fu mel ni Tëngéej, waaw, nga xam ne mooy di Nimzaat ci boulangerie bi, waaye dinañ nekk Parcelle ci rond-point Case ba ci mbaaru Sëñ Mourtala ma, waaye dinañ nekk suñu kër tamit ci Sébikotane, nga xam ne ci béréb yu wuute la yoo xam ne képp koo xam ne jëfandikoo ne maanaam utilise na numéro yi nga xam ne joxe nañ ko rek, dana xam ban bis lañ fay nekk, waaye dana xam ban heure lañ fay nekk, waaye dana xam nan lañ fa liggéey incha Allah. Képp koo xam ne it bëgg naa jot ñu pour jàkkaarloo ak ñun wala waxtaan ak ñun, am na numéro yoo xam ne WhatsApp la, muy numéro bu ci mel ni 77 320 34 07. Numéro boobu képp koo xam ne jëfandikoo rek am na WhatsApp. Waaye beneen numéro yoo xam ne it yor nañ ko, lu ci mel ni 70 615 95 77, wala nga def 77 922 46 68. Képp koo xam ne rek maa ngi wax nag la ma daan wax rek laay delloo di ko wax, képp koo xam ne nar naa jëflanteeg ñun te bu jëflanteeg ñun du ci gis boppam, Yàlla ñu ngi lay ñaan ci sa kàttan, Yàlla da nga dox suñu diggante ak moom ba duñu gis. Waaye képp koo xam ne rek nar naa jëflanteeg ñun te bu jëflanteeg ñun mu gis ci boppam, ñu ngi lay ñaan Yàlla na nga ubbi ay bëtam ba mu gis ñu. Kon ñu ngi siyaar ñëpp, di nuyu ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.